Yeah. Do Fresh. The little boy la. Uh-huh. Yeah.
Yeah. Okay. Boss.
Yeah. Yeah, rabaguma damay soog a door. Rap laa del sama trésor. Fan say man nan gàngoo soxloo ma seeni disque d'or. Foog yéen ñëpp bi nga ñu ma bëgg, rap ngeen bëgg, ñoo leen sama dëkk ma wan leen ni game bi billaay doo leen si motherfuck. May bind sama texte nga may envoyé texto. Je bois pas du thé, je préfère Lipton. Mën naa rap loolu laaj ko i disco. Sa rappeur mi may saf saucisson. Ma dugg si game bi commencé cartonné. Sa rappeur mënul ndax day rap di tâtonner. Élève primaire rek ay compter bâtonnet. Ah, man dum la tël, je préfère te zongale. Ah, ma pare fii dudu bi di ma caméra. Bu leen ma catu parce que man nit kese laa. Duma rap ba pare di déglu boy yi ay kabila. Fokk Karbala billaay wallaay ngandala. Nangu nangu door ma góos ma daal di holocauste. Bàyyi ma daw bi dee nga xoos ma yàgg naa ko cons. Amul benn blème noo ko defee coow du jóg. Amul benn blème noo ko defee coow du yeah. Waxal sa MC bàyyi di ma laaj ay punchline. Man damay rap li may rap xajul si sa mind. Maa ngi solo cuut déet du ay timeline. Gaw ma seen fucking rap te boy bi du Lil Wayne. Du la woon ba beneen yoon si mode freestyle. Ma def lu xaay gën cry wala ni may seen baay. Dama sonn si yéen bëgg tuma ngeen di ma woowee ni jaay. Léegi dama kawe solo tuma sax fëgg ji ah. Ba beneen yoon si freestyle ah. Du Fresh beneen yoon ah. Hey DJ. Ok. Man la. Hey DJ man.